Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ci nu mu gën a selle, ci ni mu waree. Waaw, di rafetlu jataay bi, ndax jullit lii rek la mën a moromam. Nattu bi dal Lac de Guiers nag, Yàlla na ko Yàlla gaaw teggil. Et puis tamit mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Albarka Kayre ci ñun la bokk. Moom it natt bu mel noonu dal na ko. Moom it war nañu yëngu ci mbiram. Suñu kilifa yi ñu am, ñu ngi leen di dagaan. Régime bu bees bi fi nekk, ñu ngi leen di tàllal loxo, ndax ay jaam lañ rek yu xeebu, te bu nattu ñëwee ñaan rek nga ci mën, ndax maîtriser wuñu justice. Man nag jaar naa fa Lac de Guiers jaar, yëfu góor la, yëfu jàmbaar la, surtout muy nattu. Yàlla na ko Yàlla gaaw nit dellu si ko suñu loxo. Waaye axu làmb lii laa yàgg jooy man. Collectif bi war a daje ci làmb, masse bi war a daje ci làmb, bu dajee woon ci làmb du ñu yàpp ba dañuy pénétrer. Mais da ngay wax ñu ne daa bëri wax wala daa mën a wax, te bis boo bëggee ku la waxal jot, da ngay bëgg ñëpp daje pour waxal la, du am sens. Nañ takkoo doon benn say. Li ma si la wax day dëgg. CNG bu amee grâce à mbër, ana waa CNG? Kenn gisu leen fi. Pour lan? Dañuy dagg suñu 10 %, di dagg suñu assurance, ni ñoom ñoo ñuy lif. Boo yëngatee dara ñu dagg la ko. Moo bu mbër amee benn jafe-jafe, ñoom ñoo fa war a njëkk a ñëw. Man nag ambassadeur u mbër yi laa, noonu laa tuddee suma bopp. Lu dal mbër man la dal quoi, tant que maa ngi am licence. Lu dal mbër dina ma dal tant que maa ngi dund. Lu ñu wax mbër dinaa ci jóg wax ci sama kem kàttan. Wax ji nag du mën a bëri. Li ñuy def mooy ñaan kilifa yi, surtout waa Géejawaay. Am na fa kilifa yoo xamante ne kenn dong mënoon na régler situation. Kon nañ jàpp ci Yàlla te Yàlla rek tax ñu jàppale ko, ndax fee mu nekk du place góor, du place garmi, te moom góor la, garmi la. Kenn dégg ko woon ci lenn. Ax lu làmb ku fi nekk rek, li la war mooy nga dawal yërmande te dimbalee Lac de Guiers, ñu jaayante ñaan njekk ngir mu delluwaat ci njabootam, parce que justice kenn du xëccoo ak moom, kenn du bras de fer ak moom. Man su may blâmer waa CNG, ñi nga xam ne gisuma leen ci benn part rek laay blâmer ci. Ak njabootu làmb tollut nii quoi, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax quoi, njabootu làmb lii asakay njabootu làmb tollut nii. Mais bu leen dalee benn mbër, na ñëpp génn te Yàlla tax, ndax kum daloon da ngay bëgg ñëpp génnal la. Dëgg nag boo ko déggee mu xatal la rek, xëy na xolaatal sa bopp quoi. Te lii may wax dëgg la. Waa làmb nañ takkoo benn say, ndax benn bant neex na dagg, mais fukki bant boo ko bëggee damm coodu géew. Lac de Guiers, ñu ngi lay massawu, di la ñaanal jàmm, di ñaanal kilifa yi daje initiative bi nii, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Presse bi tam, yéen tamit seen liggéey rafet na. Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm, Yàlla na ko Yàlla génne feebar.
Jërëjëf, tàccu leen ko bu baax.
Bismillah. Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñuy dellu di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu presse bi fi nekk, parce que tey message bi ñuy lancé ak grâce à ñoom moo tax keneen ku ci munta jot di nga ko jot. Kon ñu ngi leen ñu remercier bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des aussi, di gërëm suma papa Père Bécaye Mbaye. Dama koy profité teel koo wax. Atu bi mu def, xëy na mun na jàpp boppam la ko def, waaye ñun ñëpp la ko defal.
Di ñaanal Lac de Guiers nag, Yàlla suñu Borom génnee ko ci situation yi mu nekk. Dund nag moom lu ne xaj na ci, waaye xëy na lii moo gën ci moom. Amuñu lenn nag lu dul toog waxtaan suñu biir. Mooy ñi nga xamante ne ñooy mbëri Géejawaay yi, bu ñu paree ñu dinañ toog waxtaan, kenn ku ci nekk sa 10 dërëm ak sa 100 francs nañ ko jéem a dajale. Beneen bu ci des mooy ñun ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk am nga say nit yoo xamante ni yaakaar nga ci ñoom, boo leen mënee woo nga woo leen, nga waxtaan ak ñoom. Di gërëm tamit suñu benn grand bu tudd Sadio, moom pare na pour yëkkati 1 million pour teg ko ci loxo papaam. Maa ngi ko ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Beneen bi ci des di waxaat suñu mag Géejawaay yi, ku ci mel ne Aziz, ñi ngi doon waxtaan ak Baye ak Kor Ndiak ak Masata. Dinañ fa dem nag gën a waxtaan ak ñoom. Xeebuñu seen dërëm, xeebuñu seen dara. Margaret nag négligé wuñu yëf yi, ñi ngi waxtaan. Xëy na situation yi mu tombeel moo tax yu bëri pour nga profité ko day métti ñun, waaye daal ñi ngi tàllal suñu loxo ci ñëpp, mu tàmbali ci justice bi, jàpp ci askan bi ak mboolem doomu aadama boo xamante ni mën nga koo jàppale ak ci bépp fànn, xeebuñu ci dara. Ñu ngi leen di remercier nag, ndax ñi fi war a wax bëri nañu. Merci.
Jërëjëf, tàccu leen Sa Thiès.
Xam naa dinaa ko woo, moom xam na ma xam soob Yàlla moom lu mu ci mën a jàpp na si jàpp. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni tey li ñu fi dajee benn benn mbir dong la, parce que kenn ku ne am nga loo def, mais da nga bàyyi lépp pour soutenir Lac de Guiers. Mu nekk suñu njaboot nag, nekk suñu doom. Yàlla dogal nag nattu dal ko, te nattu moom ku ne lay dal. Vraiment mu metti trop, mais wéetu ci benn yoon. Dafa am benn xale bu ñuy fàtte, muy Mathia Pereira, mais xale la boo xam ni dox na ci ay jéego tam yu am solo. Kon buñ ko léeg-léeg xel day fattu am la, parce que semaine passée dama dem seeti ko, ñu toog waxtaan man ak moom, mais bi may génn dama jooy, parce que li ma jooy la mooy man maa ngi demee, maa ngi bàyyi Lac de Guiers ci biir. Mais ma gëm nag suñu borom mooy dogal, te li ko dal xam nga jombul kenn. Li ñuy ñaan daal mooy ndimbal li ñuy ñaan pour fa mu nekk, képp ku ci am loo ci mën a jàpp mu génn mu jóge fa, delluwaat suñu loxo la ñuy ñaan. Wax ngeen ko ci Bécaye Mbaye. Bécaye Mbaye nag moom vraiment mention spéciale, parce que njabootu làmb moom loo ci defal rek ñëpp nga ko defal, te ku yokkul da nga wàññi, moom dafa yokk. Laax bi dafa tàng jër, moom mu ñëw indi soow mu sedd guy def ci. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko sutura, parce que ñi ne muñ ma wax ay jaw mi, ay liiru jaan mi, ay Aline Sey, xam la ay ñoom Sa Thiès, waaye géej waaye yëpp dañu ñëw tribunal ba taxawu ko. Ñoom ñëpp ñu ngi di delloo njukkal, di gërëm waa écurie Waalo yëpp. Bu ñu ko jàppee ba léegi ñëpp a sonn, amul kenn ku sonn. Kon ñu ngi masawu ñëpp, di ñaan daal axlu làmb nañ ko dimbale, jàppale ko. Ñun suñu toogaay bi mooy toogaay xoolal ñu jàppale ko te Yàlla tax, fa mu nekk mu jóge fa. Waaw, amul leneen lu ñu def, parce que comme dafa nekk ci loxo yoon, yoon nag ñu ngi koy ñaan suñu borom nga dimbale Lac de Guiers 2 mu dellusiwaat fii suñu loxo. Wax ji nag mun ta bari, mais ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, tàccu leen ko suro.